Jàppale ma kii nii matuma sax galandiku barki sëñ Fallou Mbaax. Kii bu taxee une minute duñ ko bëre, boo dëggalee sa bopp une minute duñ ko bëre, naal duma naal daan. Di woo ñëpp, ku mel ni Cuba depuis États-Unis, sama père Tonton Sana depuis États-Unis, en ce moment États-Unis, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si làmb ji. Xam nga ku mel ni sama mag anti depuis Lyon, maa ngi koy woo. Assane Diouf l'international depuis Auxerre, maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga lu ma la wax, di woo képp koo xam ne yaay jàpp si bu andi rek, ku mel ni Mayoro depuis France, maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax. Di ñaan sama mag Pogo depuis États-Unis, di nuyu magam Seynabou, xam nga ñoom Assou, maa ngi nuyu bu baax ñoom Sali. Di ñaan ku mel ni sunu frère Bébé Diène, Yàlla tegal ko nattu yu mu nekk bu baax a baax a baax, Yàlla tegal ko ko, xam nga di ko mosaw waa maintenant bi yëpp ak waa Fass, xam nga di waat waa Fass si làmb ji.
Jaajëf, macha Allah. Mbokk yi, day dem ci combat bi stop. Alboury moo koy bëree, mbokk yi, ak Dugar Pël. Ñu dem dugal leen moomoo. Àddina ñu ngi leen di seetaan. Aca bisimilah, ñu bàyyi leen Dugar, bisimilah.
Waaw Modou Mbaye, maa lay nuyu, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama adversaire, di nuyu sunu grand ñu fekk, di nuyu grand baay ak axlu lamb yëpp.
Macha Allah.
Miɗo salmini bandiraɓe halpulaar en fof, teddungal fulɓe. Min Ousseynou Dougar Peul, mi dañi combat le 14 juin, min e ɓe Albouri. Di sakku ñaan sama mbokk pëli bu baax wasa.
Aca Alboury.
Salaamaaleykum mbooloo mi yëpp, maa ngi leen ziar, di leen bëgge. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant suñu sëriñ bu baax a baax a baax, di sant fu ma jógee muy waa Tëngéej, waa Bambilor, waa Jolof, bàyyiwuma kenn, sama dëkk dundoo ji, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, mooy loolu noonu, di leen woo si combat bi nga maag Dugar la, incha Allahu day ñëw daanu mu jeex.
Alboury, xam nga Dugar Pël?
Kii xaw ma ko.
Xamoo ko de?
Xaw ma ko moom.
Ah.
Champion la, mais moom champion la.
Ku xam Dugar Pël?
Est-ce que moom xam na Alboury moom?
Waa, xaaral rek.
Modou Mbaye, Alboury ndaanaan la, waaye Dugar Pël ndaanaan la.
Xam nga Alboury?
Alboury waa gëstu nañ ko nii rek. Ñu ne ñu Alboury ngi nii.
Am nga loo gis si moom?
Waaw, am na lu ñu gis te adversaire la bu ñu respecté.
Xamu la?
Waaw, non, xam na, waxu mbër la rek. Moom xam na.
Aca kon Waxtaan leen, waxtaan leen, kon waxtaan leen.
Kii.
Ah.
Bu dee bëre, maa ko dàq.
Ah. Alboury, xoolal li ngay wax.
Yàlla xam ne bu dee bëre maa ko dàq.
Bu dee
xeex maa ko dàq. Bu dee doole maa ko.
Dugar
Yaram yi bokkul.
Waaw, dëgg la, Alboury li la nax rey na ku ne. Te li ma lay wax rek, su la neexee bul def dara.
Teel micro bi, Dugar, Dugar.
Lépp dinaa ko def.
Yow Maamu Ameth Ndiaye, xam nga Maamu Ameth Ndiaye damoo dikkoo 22 combat nga bëre, taxaw fi nga taxaw.
Waaw, non. Garaaw.
Man 11 combat laa def.
Non, dëgg la.
Géejawaay benn yoon laa fa dugg, dama faa daan. Damay ñëwaat duggaat fa ko fi ma
Non, dëgg la. Li nga wax noonu dëgg la. Man 23 combats laa bëre, mais wërsëg Yàlla, man 21 victoire laa am, carrière roi des arènes. Palmarès bu ma def bëri na mbër yi fay lekk million defuñu ko.
Illallah.
Alboury, su arbitre soufflé bul def dara.
Lan mooy bul def dara? Yow di nga bëre góor naa ko bul def dara, man daa taxaw seetaan.
Yow taxawal seetaan. Yow taxawal rek.
Leen de, yow nga ma taxawal seetaan.
Billaahi Alboury, soo dëggalee sa bopp ma duma la, soo bëree ma daal.
Yow nga seetaan samay combat.
Man dama ko soxla seetaan Alboury.
Yow loo wax léegi, yow seetaan samay combat, man du ma réeral góor.
Alboury, déggoo li ma la, arbitre su soufflé.
Dugar, Dugar, ma xamal leen.
Waaw.
Man du ma réeral góor. Boo taxawee bëre, bëre day neex.
Non, li ma lay wax mooy xam naa ne da nga comprendre, man gudd ak rëy jaaxaluma, gàtt ak tuuti moom jooyuma ko. Alboury, arbitre bi soufflé moo la fa bàyyi. Li gën a neex ci wax ji nga koy dégg say nopp.
Dugar, champion yi ma bëre bëre woo leen. Li ma def si làmb dafa ko si làmb.
Alboury.
Mun nga am combat, mais du ma jëflanteeg jëflante ak ñoom.
Déggoo li ma la de, su arbitre soufflé soo ñibbee sa kër ngay comprendre.
Alboury, kan nga jëflante jëflante wut ak moom?
Kii ñi ma jëflanteeg jëflante ak moom.
Limal ma ñaar rek.
Jëflante naag Cheikh Diagne, dama ko daan. Damaa dugg Géejawaay daan fa Max Crési, ñëw daan Papa Laay, daan Fils de Baline. Man ay ndaanaan laa bëre.
Xam nga kan la mujjee daan?
Daan nga Papa Laay.
Daan Papa Laay, daan
Ah, defal.
Baa mu ñëw, baa mu
Daan nga Papa Laay.
Daan naa Papa Laay, daan Max Crési.
Ñëwal.
Yaa ngi dégg, daan Brise Mer ndem si Yàlla si. Ay ndaanaan laa bëre.
Li nga wax dëgg la, dañ la, mais Alboury, li nga gis nii du dugaar rek.
Kii de booy Malika la mujjee daan.
Bu arbitre soufflé ngay xam lii dugaar.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Dugar, Dugar, man amul lu may sóoraale si mbër. Man xam nga sama combat am na mu métti bu ma bëree sa gaañaa ba léegi mbër mun sees mu daw.
Papa Laay dafa garaaw de.
Alboury.
Waaw.
Yow dama lay benn affaire, soo laajee promoteur, xam nga lu ma leen di wax, wéef leen ba pare ngeen wuti adversaire. Man am problème adversaire.
Ama ama laa
Alboury wallaahi yow xam nga ni maa la mën.
Saa wallaahi foor na de.
Non billaahi yow xam nga ni maa la mën.
Billaahi foor na de.
Billaahi Alboury su arbitre soufflé boo dëggalee sa bopp.
Ma xamal leen nag.
Arbitre Arbitre non dëgg la li ngay wax noonu yëpp loolu nga gis rek.
Yow yoroo sa yaram. Yoroo sa yaram bërekat benn.
Mais su arbitre soufflé ngay comprendre.
Alboury loolu la ñu bari gis Loolu la ñu bari gis, mais buñ duggee ci géew bi leneen mooy xew.
Modou Mbaye.
Waaw.
Bu soobee Yàlla bu suur waa maa toog plateau.
Mu bàyyi leen ngeen woote.
Kàttanu Yàlla.
Aca Dugar woote leen.
Waaw, maa ngi sant waa Géejawaay yëpp, di nuyu waat waa Géejawaay, di leen masawu coono, di baalu àqwaat ñëpp. Xam nga di dem Mali di sant sama yaay Languuda, di dem Guinée, di dem Timbi Xoneere, ñoom ñëpp ma leen di sant, famille Diaw di leen tàllal seen loxo. Baye Fall Thierno Sama sax ma koy dégg sama loxo, di ñaanaat suñu papa Thierno Sama di ko tellalaat suñuy loxo. Di sant fépp fu pël ne rek maa ngi lay tàllal sama loxo. Di ñëw sama dëkk maam di ko tàgg na ko maam sa sët ñëw na, am na lu mu soxla, mu ngi lay ñaan nga teg ci loxo ci nu mu gën a gaaw mu jot ci. Di sant ñi ma àndal ñëpp nag bi ma fiy ñëw, ku ci mel ni El Hadj Seydina Kinal ñëpp. Di woo waa Géejawaay ñu ñëw jàpp si combat Modou. Modou waa Géejawaay dañ génn jàpp si.
Tournel jàkkaarloog télé bi waaw.
Waa Géejawaay.
Waaw.
Di ko jël di ko teg ci loxo monsieur le maire Ahmed Aïdara ak bépp autorité bu nekk Géejawaay. Ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp si combat yi, parce que journée bi amal nañu njëriñ te amal nañu solo. Fépp kuy képp kuy jàppale Dugar rek maa ngi lay woo si combat bi. Képp kuy ñaanal Dugar maa ngi lay tàllal sama loxo, di sàkkuwaat ñaan ci ñëpp, di jégaluwaat ñi ñu fi fekk, di baaluwaat àq ñëpp. Suñu fi waxee lu débordé ñu ngi ciy baalu àq.
Waxoo leen dara lu débordé, lépp
Sama benn gaan bu nekk sama cumukaay magam dafa wàññeeku léegi bi ñuy ñëw si yoon bi. Xaadim Marème maa ngi koy jaale ak famille Jenne yëpp. Di ziare waa Jenne bu baax, di sàkkuwaat sunu ñaan si ñoom bu baax.
Jaajëf. Aja Alboury.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla julli jënte bi, dañuy ñaanal Baye Ndiaye mi lu mu mën ren Yàlla na ko Yàlla mën déwén.
Tournel jàkkaarloog télé bi.
Xam nga dañuy ñaanal Baye Ndiaye lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén. Yàlla na ko cet seexlu. Waaw, képp koy xaar Yàlla na xaar di quoi.
Amiin.
Ndax ak combat Alboury taxaw nañ fii nii. Bilaay walaay promoteur yu bëri bëgg démarche moom mu ñu Moom mu ñëw démarche ko dañ koy ñaanal.
Bien sûr.
Waaw, ba jëli dem Bambilor nag, xam nga woote monsieur le maire Ngagne Diop, ñu ngi koy woo si combat bi ne ko mu ñëw jàpp ci liggéey quoi. Waaw, di woo Galas Cissé, ñu koy woo baax a baax. Di woo Sey, di woo moom la may il faut ma liiral yi nii.
Indi.
Waaw, man damaa xaw a jàng
Ma liiral la indi.
Joxal Dugar, joxal Dugar, joxal Dugar mu liiral la.
Damaa xaw a jàng quoi.
Waaw, Modou Mbaye Alboury mi ngi woo Ngagne Diop. Gala Cissé bu Fiawo. Di woo Saya, di woo madame la maire Ndumbe Diène, di woo Sidi président ASC Montagne. Di woo Ibra Sakho, di woo Walid Ndaw. Di woo Ñaan Mbay, di woo Ibrahima téléphone. Di woo Pape téléphone laay noos borom Alphone. Borom iPhone. Di woo Daouda Sow, di woo Abdou Ndong, di woo Ale Sow, di woo Modou Sow, di woo Thierno kay kayri kenkaayri.
Waaw, kenkaayri quoi, ñu ngi leen woo ñoo ñëpp daal. Ngagne Diop ñu woo ko moom monsieur le maire mu ñëw jàpp tigé yi. Mor Sow, Ala Sow, xam nga ñaa Mbay borom asel ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Ibrahima Mbaye téléphone laay nos ñu ngi koy woo. Xam nga bàyyiwuñ kenn, waa marché central ñu ngi leen woo bu baax a baax. Dundoo sama dëkk ñu ngi leen woo.
Jaajëf.
Fépp fu waay nekk di ñaanal Alboury nan combat bi nan ko soxla trop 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 trop. Ñu ngi sàkku si ñaan ñëpp ñëpp Yàlla may ndaw si kanam kii nii si kàttanu Yàlla.
Dugar joxal Baye Ma Ndiaye. Ay joxal double moteur micro bi. Dugalal ñaari champion yooyu, Baye Ma Ndiaye ak double moteur Momo Ngom. Ñu dem.